Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Léegi daa yeewu gis ci internet bi ñu ne jàpp nan Cheikh Bara Dolly Mbacké. Mais loolu baax na, loolu baax na, man kontaan naa ci. Foo maara bu jógee di woote Mbacké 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 Mbacké, du mel ne ni président de la République, ah, doo taxaw di ko wax yenn kàddu yi naan ay day tëddee di wax ku mu iri dalay nangam. Loolu kàddu yooyu dafa ñaaw pour nga koy wax njiitu réew mi. Président de la République, respect leen ko war a jox. Président de la République ak nu manti mel, Macky nu manti mel, fu mën a bokk, njiitu réew mi la, ñun ñëpp moo ñu jiite di ñu représenté fépp ci àdduna bi. Mais dafa am nooy waxee président de la République, daa am nu ñuy waxee ak moom. Mais kàddu yooyu kenn du ko yëkkati, du ma ci faral nit. Nan katt ndeyam ci kaso bi, na fa dee, na fa dee. Man awma ku may faral, ku nekkul ci dëgg laay faral. Moo taxaw ne Macky ku mu recevoir ci jigéen da lay laal, di def ay geste, di dugal ay loxom. Sa waay, am na yoo xam ne nii kenn du ko wax. Nan katt ndeyam ci kaso bi, Bara Dolly moomu. Ku ne ma ndax Adamo lan moo tax nga waxee nii, mat naan sa regalu ndey, parce que man faraluma kenn. Waxoon naa leen ko fii, du Sonko du Macky Sall, ku nekkul ci yoon ma teg la ci yoon, Dakar sa ndey. Waaw, beneen bi mooy Adji Sarr. Démb jot naa ko téléphone, nee na man la nopp mariage bi man ak Adji Sarr xam naa dinañ ko def. Ko ci d'accord rek wax ma ni d'accord nga, ku d'accord ñu bàyyi ko, parce que bëgg naa ko marier daal. Temps yi mool na, dagg bi baax na, pare saf na.